Tere fecc nga ne? Waaw.
Non, du loolu de.
Waa léegi ñun moo leen di fecc, may leen xaalis. Ñëwal Modou. Modou Anta, kaay nii Modou. Noonu la demee gars yi. Grand combat baa ngi nii pour le 25 novembre. Diender Production lañ ci àndal. Alioune Seye numéro 2 ah ak Modou Anta, écurie Lamp Fall.
Thiès mbooloo.
Thiès mbooloo. Boole ngeen ñun ñëpp. Maa ngi lay bëgg bu baax a baax di la ziar.
Maa ngi lay fay Lamine, di la ziar bu baax, di wax auzu billahi mina seytaani rajim, bismillahi rahmaani rahim. Ginnaaw ma sant Yàlla rek, di julli ci yonente bu tedd bi, di sant samay ñaari waajur, di sant sama sëriñ Maam Saliou mu sëriñ Cheikh Ngounda Fall, di nuyu tamit xam nga promoteur bi, di nuyu tamit sama adversaire, di nuyu assistance bi yëpp, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp. Yaa di nuyu Boy Jaxaaw suma rakk, di nuyu Youssou Ndour. Youssou maguma la nag, yaa may dégg.
Ah, loolu foog ñu lijjanti ko après. Jazz.
Waaw Lamine, maa ngi lay ziar. Gannaaw baatu auzu billaahi mina seytaani rajiim, dañuy sant Yàlla rek, julli si Yonent bi, di sant suñu ñaari waajur, di sant suñu sëriñ sëñ Babacar Mbacke mu kabaro borom Daaru Salaam ak gaal mu yàgg fi lool te wér, di ñaanal kilifa diine yëpp, di ñaanal képp koo xam ne jullit mi di waaj gàmm gi rek, Yàlla na suñu borom defal tawféex, may la doole poos ba nga jekku gàmm gi, gàmm ko ci jàmm, mu jeex ci jàpp, lépp lu fa waay ñaan rek suñu borom def koy tawféex, def ko ci biir réew mi mu nekk jàmm ak salaam. Di ziar assistance bi yëpp ñu fi nekk, mooy xam nga journaliste yi dañ ci jiital, wax dëgg Yàlla taaral nañu bés bi daal. Kon ñu ngi leen di jaajëfal bu baax, di nuyu sama manager Abdoulahat, di nuyu manager Modou Anta bi, di beral nuyoo nag, waaw, di beral nuyoo Ablaye Jaxate Jënde Production, di ko ziar bu baax a baax a baax a baax, di ko ñaanal suñu borom defal ko tawfiix ak taysiir, mbaam gàtt na waaye jiitu la bokk. Tonton Chinois ñu ngi koy ziar moom tamit, waaw, cum cum.
Nee na déedéet de, loolu jaaroo ci turam de. Dafa mel ni yow sa adversaire bi, combat bi taxaw ba léegi yéen a ngi soog a jàkkaarloo.
Waaw, ñu ngi soog a jàkkaarloo.
Ngeen joxalante rek ci ay kii.
Waaw, mi ngi doon wax ci média yi, mi ngi wax ci média yi, loolu moo ñu war. Combat moom bu taxee moom il faut ñu jaay ko, mais lépp ànd ak respect, ànd ak dal rek.
Noo gisee Alioune Seye?
Lu ma gisee?
Alioune Seye.
Alioune Seye maa ngi koy gis ni waaye mu ngi ci jàmm bu baax, am naa ci yaakaar naa ne maa ngi ci jàmm bu baax a baax a baax, di ñaan rek le 25 incha Allah ñu yàgg ci ak jàmm.
Fan nga toll ci wàccaay bi sa diggante Alioune Seye?
Non, sama diggante ak Alioune Seye moom pare naa. Lamb ji bu doon léegi sànq wax naa ko ci biir wax, nee naa ko buñ duggoon léegi ma defal la affaire ñu génn. Non, su ko neexee dañ génn. Porte baay dañuy ubbi rek CNG garaaw ñu dugg ci biir léegi ma defal ko affaire.
Bu ma neex ma baat jant sono, maa ngi tuub ci kàddu yooyu sax. Yuuxu ma yuuxu ma yuuxu sa bopp gën a gaaw. Le 25 moom contrat jarul yàkkamti. Mu bi nag mu su duggee mu daan nag loolu le 25 lay lekk ci kàttanu.
Waaw.
Yaa may dégg, dana ma am nga combat, ma ne ko buñ duggee ci biir léegi ma daan la, loolu moo fi indiwaat wax ji.
Wax ji yëpp xëy na mënut a ñàkk, contrat moom moo ñu kii, dañuy wax pour taaral bés bi, pour jaay bés bi, bi nga xamante ni suñu amateurs yeeg xam nga suñu supporters yi préparé ko, mais le 25 moo am solo incha Allah. Yàlla na Yàlla ci yóbbu jàmm, may ñu kàttan ak wér, may ma ci ndam ci kàttan.
Mais lu mu yaakaar ba ne su ñu duggoon ci enceinte bi léegi mu daan.
Non, moom loolu moom la concerné, moom loolu moom loolu la concerné, moom lay loolu la yaakaar, mais wallahi la azim lu mu yaakaar benn yaakaar naa téeméeram baaxoo ma sax di wax, mais xam nga mënta ñàkk, il faut ñu wax pour jaay combat bi.
Yow loo yaakaar, yow lan nga yaakaar?
Lamine, kii daa baax rek di wax ni xama sax may wax ci moom, mais mën naa sax bañ a wax ci moom, moom lijjantiwuma ko sax. Xama lan lan seet contrat, te tey dañ fee ñëw pour wax, dañuy wax.
Boo leen fandi.
Yaa may dégg, comme nag loolu la gis, nan bàyyi ba le 25.
Non, non.
Non, nan bàyyi ba le.
Bu leen ngeen bàyyi ba le 25, mais foog ngeen waxante.
Xoolal li, non, comme wax wax ñaara koy def, comme jàpp na ne xam nga li ma lay expliqué, wax ji day bëgg a bari te moom mënewul wax, man mi mënewuma wax, nan bàyyi ba le 25. Waaw kay.
Ah, mais foog ngeen waxante nag de.
Àdduna xam nañ ne man jëf laa gën a mëne, wax ji mënta ñàkk, mu ngi moo tax ñuy wax li ñuy wax nii, xam nga mënuñoo wax lu ko ëpp quoi.
Mais xanaa mu daa yóbbu sa fit yow.
Non, yóbbu sama fit, man góor Yàlla lu taxaw sama kanam di yóbbu sama fit. Yéen ñii seetaan làmb, yàgg seetaan làmb, Cheikh Kane mi xam na loolu, Fadam de xam na loolu, man du ma dawal góor, du ma ragal lu góor, wallahi lazim. Lépp nañ bàyyi le 25 rek incha Allah, mu ngi yónni yàgg yàggatul ci kàttanu Yàlla.
Lamine, looy bañ mu agsi bu ko dool dat te le 25 ñëwatul, du yàggatul. Yaa may dégg, man awma lu may tiit, awma lu may calculer. Barke maam Seera Fall laa la giñal, moom mi moo la gën a xam ne am na combat.
Lu leer te wóor laa lay wax. Lamb ji nag kaa naa la xamal benn affaire de. Ah non, nan bàyyi noonu sax.
Loolu wax ju yàqu la. Su taxaw fii naa am naa combat, loolu wax ju yàqu la. Moom ni ma xamee ne man am naa combat, moom noonu la xamee ne am naa combat. Lamb ji moom moo jaay boppam, comme li kii wax léegi rek, jarul sax ñi ne fii di ay kii ak kër. Lamb ji ku dégg Modou Anta ak Alioune Seye taxaw na, wallaay lazim foo nekkoon di nga dagg bee ñëw. Lamb moo jaay boppam, ndax di nga gis bëre, di nga gis xeex, loolu foog force la day am ci lamb ji, day am bëre, am xeex.
Bëgg naa ci xeex nag.
Ci kàttanu Yàlla. Te kii day bokk ci ñuy tàllal. Su xeexee dinaa ko dóor ba rond point xel comme baas bi. Loolu gën a yomb, kii day tàllal ba kapata nga naan.
Waaw Lamine, xaj na sax sama début carrière fekkee seetaanu ko quoi. Non mais ñi xam sama début carrière depuis Thiès laa lay wax ba Ndakaaru. Wallaahi azim, mbër musuma dóor man ba ma daw. Lamine, non man deretu góor laa, man da bañkat laa, damay bañ ba keroog may sangoo suuf. Man góor du ma yàq ba dima duma. Kii bu taxawee ni damay duma, day wax nii rek pour neexal jaay combat bi ak ay supporteram am. Mais maag Alioune Seye 2 nii, kii rek, kii fan la mën a jaar pour duma ma man nii? Kii de du xeex du bëree.
Moom koy dumay daa nar a yàgg sax, ndax nee na fii ba rond-point xel combat dafa sori.
Non, day daa kontaan rek di wax nii rek, mais la man góor musuma duma. Te dama lay wax benn affaire, xamal ndax man la man góor musuma duma. Bi may ñëw fii nii, ñaari nit laa àndal. Géejawaay gépp génn topp ci ginnaaw, yor ay scooter def ay affaire. CNG nag dama leen di profité di leen.
Non, dinañ ci wax.
Non, defal ndànk, dafa defal ndànk. Bàyyi moo wax li may wax ba pare, après nga wax li may wax damaa ñor. CNG bi ñuy ñëw fii nii ci porte bi, ñi mu àndal ñu ngi def ay affaire, nan saaga, nan wax lu leen neex, lool ci sport la bokk. Waaye ñu xëppe ay gàllaaj ak nag dox nii, non man sama gar du ma ko dund. Li may ñàkk-ñàkk fayda lépp nag, dama nangu kenn mbéj ma ci lex bi ma lay tegal lex bi. Lu mel ni mbiri nag laa leen gis nga loolu nag bu ñu jëlu seeni matuwaay. Barke Serigne Bamba bu ma fi dikkaatoo laa leen wax ni keneen ku ma attaqué ku dul sama adversaire, non leneen la ñuy waxaat. Sénégal nag dama koy wax yéen ñi ñëpp ngeen dëgg, xamuñu ko toog nag ku fayu lan xam. Message boobu nag dama koy lancé. Ok.
Lamine mënul lekk morom Lamine ñu ca ñorul. Man ku ma xam-xam ne ci fair play laa, ci laay xëy, ci laay gont. Man lu dul jàmm doxuma ci. Wallaay la azim ma ànd ak ku yàq te samay supporter mosuñu gis fu ñu yàqee làmb. Su may ñëw nag am naa droit samay mbokk gunge ma, donte xam nañ ne fii benn mbër moo benn nit moo fiy dugg, mais su may jóg waa Guédiawaye àdduna sax bu ñu ñëw, bu ñu waroon ñëw dañuy ñëw ci kàttanu Yàlla. Mais lépp loo xamante ni signature bi war na warloo nañ ko signature bi, dinañ ko motal mu mot sëkk. Mais sama diggante kii li muy wax nii yëpp day cenc mayen rek. Ay bu ma xëppee gàllaaj, wallahi la azim kenn war nañ ko xëpp. Bu fekkee yor nañ ko xëpp, kon Yàlla ma daan jour booba.
Billahi kon dooma daan. Barke borom Touba dooma daan. Yow sa gars yi ne fi yor ay leget yor ay mbuus ak lu ne ñaan ne yow loolu fekkul ko mbër, fekkul ko yaa ngi ci biir. Non da nga may déglu rek, mais loolu xoolal fekkul yow lan ànd. Xam nga yow lan
ko def
Lamine da koo wax mu leer. Làmb la, ñooñu moo leen àndal. Lépp lu làmb ji laaj dañ koy def. Nan def lépp lu làmb ji laaj. Man lépp lu ma làmb may man tey pour ma protéger sama bopp. Barke Serigne Bamba dinaa.
Léegi ñu déglu wante.
Bu ñu génnee waate, bu ñu génnee léegi de, bu ñu génnee léegi dama gars yi soppi dara.
Non, loolu la ñuy bañ, loolu du ci am, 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 loolu du ci am.
Fii ndànk fii ndànk amu fi. Parce que man damay wax ci cadre fair play, muy ñëw di défendre ay nitam. Buñ génnaatee léegi na gars yi delluwaat leen delluwaat.
Combat yi soog ko barki Seydina Mohamed.
Wallaay laa yow man dama laa liggéey. Yow mbër man liggéey ma la de. Barke borom tuub sóoraale ma la. Combat bi nag métti, combat bi dina yomb yow. Non, combat bi du métti, combat bi daa war a métti.
Yow lii nga am ci wax ji, lii nga ci am nii, takk rajo nii di wax.
Yaa ma wax loolu.
Fekk ma woon képp ku ma wax ne woon boo ko topp ci wax ji nag kenn xamee moo sax. Mu may yóbbaale.
Damay wax le jour ma duma la Ma nekk fi di wax.
Na kenn baax a baax a baax. Wax loo mën.
Macha Allah, loolu am na solo, du ci mën a ñàkk, ah, du ci mën a ñàkk. Ñaari mbir yu am yar lañ, am ay teggin, waaye nag lu ñu wax suñu waxu démb mooy suñu waxu tey. Xëpp gàllaaj def loolu ko kenn, moo xam ku ànd ak Modou Anta la moo. Waaw, attends, non, damay kii, damay wax dëgg la, dëgg la, mais damay wax en général, damay wax, damay wax, damay wax.
Ci Yàlla waay.
Dëgg la, dëgg la. Rendez-vous bi le 25 novembre Loolu am na solo.
Dugg ci moromam. Dugg wala man maa la njëkk a
Du ci mën a ñàkk, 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 Babacar, du ci mën a ñàkk.
Man su ma paree wax signature contrat lan ma gis may wax, man wóor ma benn média di wax.
Man su ma waxee signature laa.
Jërëjëf. Ablaye Diakhaté kaay.
Xoolal di nga xam ne lépp dëgg la, bu génnaatee na sa gars yi def nañ.
Jërëjëf, mu naan kay taxaw, mu naan kay taxaw ni man damay wax sax en général yemale ma ko tey ci ku topp Alioune Seye wala ku topp Modou Anta. Saa ñu wootoon suma jiw. Waaw, dinañ fa déglu, mais dama koy bàyyi mu woote rek. Saa nekk dugg am nu mu waxee, wax ni à partir de jour boobu noonu boo amaatee combat moom dina volontaire dugg ci ñi nga xamante ne ñoom ñooy autorité yi. Kon woote bi dama bëgg nga jiital ko ci woo autorité kees yëpp. Buñ leen soxlaa nag, buñ soxlaa mbëri fu ngeen nekk ñu fekk leen ba, bu ñu leen soxlaa ñuy fay portable wala ñuy jox keneen di leen, nañ bàyyi loolu, nañ jàppale mbëri. Lamb affaire gox la, kii bu jógee Thiès ñëpp dañu war a jóg. Alioune Seye Modou Anta wax na ko fi sànq, Guédiawaye ñëpp lay sonal, mbër bu mag ak mbër bu ndaw, ku am combat mu ànd ak di entraîner ak yow. Kon na ko waa Guédiawaye jàppale jour ji, ñoom ñaar yëpp ku ci nekk du sa côté, lamb ji fees, ñu bëre xeex que le meilleur gagne. Aca wool say mbokk.
Waaw, xam nga comme li nga wax rek, maa ngi woo waa Thiès ñëpp. Képp ku deretu Thiès nag di daw sa yaram laa wax, maa ngi lay woo ci combat bi mu ñëw jàppale ma. Comme li nga wax, xam nga di ci jiital tamit, xam nga monsieur le maire, ñu ngi koy woo, Babacar Diop, ñu ngi koy woo bu baax. Xam nga maire zone nord, maa ngi koy woo bu baax, ak maire yi nekk Thiès yëpp, autorité yi nekk Thiès yëpp, ku lim da ngay juum, maa leen woo ñoom ñëpp. Di leen wax ni xam nga combat bi seen combat la, nañ ñëw jàpp ci. Malick Gol international maa ngi koy woo, Vito Badiane tamit sama gain, xam nga international moom tamit maa ngi koy woo mu ñëw jàpp ci combat bi bu baax a baax a baax. Xam nga di woo tamit waa Soleil Levant, ñoom ñëpp ñu leen di woo ci combat bi saa neex. Xam nga ñoom seexu ñoom ñëpp ñu leen di woo ci combat bi, ñu ñëw jàpp ci bu baax a baax. Ñun nag li ñu war mooy, xam nga li ñu man sax laa mooy jël combat ñu préparé ko, mais li yóbbu supporter yi ci ñoom lañ ko def. Combat bi passé man maa génn samay 2 millions 500, comme 3 millions dafa ko ay bologu billet. Xam nga jël sama xaalis may ko, jël sama xaalis loo ci ay kaar may ko supporter yi. Te pour man loolu noonu xam nga war na fee mën a jóg quoi, ndax xam nga ñaanuñu tamit di bëri nii rek, xam nga di dem, bëgg nañ tamit bu ñuy bëri suñuy supporter dañ toog. Te ñun Thiès dañ koy bàyyi ñu ëpp fuuf li ñuy ñëw. Te bii nag bëgg nañ Thiès waaye nag génn jàpp ci combat bi bu baax a baax a baax a baax. Le 25 incha allah ci kàttanu Yàlla ma jàpp Alioune Seye 2000 du ma ko dugal ko di daan ko jël bu rëy, ndax grand bi dama koy joxoon cër mais xamul loolu quoi.
Yéen a far, yéen a far.
Waaw, loolu dañuy santaat Yàlla bu baax a baax. Waaw, dañuy santaat Yàlla bu baax, di julliwaat ci Yonent bi rek, di jégalu. Xam nga kàddu yi fi jot a ji, bu fekkee am na lu fi jot a déranger rek wala mu dépassé rek, ñu ngi ciy tuub te jégalu, te xam ne jubluwuñ ci woon loolu, juste pour wax neexal la. Xam nga signature moo ñu fi indi, kon ñu ngi ciy jégalu yëpp. Bu fekkee am na ku ci gis boppam wala ñu wax lu déranger rek, ñu ngi ciy tuub bu baax a baax te jégalu, di ziar ñëpp, di woo képp koo xamante ni yaa ngi fan yaa ngi supporté Alioune Seye numéro 2 rek, maa ngi lay woo ci combat bi. Di woo ne sama doom ndey Siteu, waaw Siteu borom, waaw Siteu numéro 2, maa ngi lay woo ci combat bi. Wax dëgg Yàlla moom xam nga mi ngi jàpp ci combat bi, te bëgg naa mu gën cee jàpp ci kàttanu Yàlla. Ku lim nag da ngay jum.
Siteu 2.
Waaw Siteu 2, borom garab yu baax yi, maa ngi lay woo ci combat bi, bëgg naa nga jàpp ci bu baax a baax a baax a baax. Di woo autorité Guédiawaye yëpp. Lamine, li nga wax nii damaa ñor. Autorité Guédiawaye dëgg la, war naa leen woo, mais sama combat yi dama leen ko yëgal rek, ku ñëw baax na, ku ñëwul baax na, ndax damaa yàgg am sama combat di dugg ci ay bureau, di dugg ci ay kër, te duñ ma taxaw, duñ ma jàppale. Te loolu xam nga jiwu ma ko waa Guédiawaye. Wallaahi la azim, su ñu déggee ne am naa combat dama war a naaw jàppale ma, ndax loolu liggéey naa ko ci Guédiawaye, jàppale naa ko ci, mooy yem ma ci mbiri rek. Man dama autorité ñi nga xamante ni politiciens rek nag, ñeneen ak ñeneen ñu yëngu ci loo xamante ni day dajale mbooloo rek, man taxaw naa la, jàppale naa la. Kon sama combat bi maa ngi ci woo ñëpp pour ñu taxaw ma jàppale ma, ba nga xamante ni su ñëwee ci suuf ba supporter yi dañ fees stade bi dell, ma yëngal ci suuf, ñoom ñu yëngal ci kaw, Yàlla may ma ndam lu sedd buy ci barke Seydina Mohamed. Di jaajëfal ñëpp, di gërëmaat. Waaw, jeex na.
Joxal joxal ñëpp.